Du second mi-temps.
Galas.
Ah.
42 la départ.
Ah, faute la kay.
Bu dee penalty la nii, bu dee surface bi la, mën nañ ko bañ a tirer penalty quoi, mais bu dee ci biir match bi faute la de.
Moussa Thiaw mais moo bëgg lu metti quoi. Moussa Mali la daa bëgg lu. Allez, C'est Moussa qui va sortir.
Par ça ci biir terrain.
Génn bàyyi la, génn bàyyi la. Oh oh oh.
Boy bi nu mu tudd? Ah. Le bagarre qui s'oppose à Ali Diagne entre Mor Sène. Qu'est-ce qui se passe? Sur la ligne de tous, il y a, comment dirais-je, le coach de l'ASC Fippu Gui. Attention, bi moo ngi neex. Bas jël na ko. Bas jël na ko mu daanu. Pour l'instant ñoo ngi ci deuxième mi-temps bi.
Xoolal fii lañ ko may, mënu fi daaw nit ñu ni waaw, mënu fi daaw.
ASC Vétéran yi ñoom ñoo am 2-0. Y a un blessure. Blessure am na ci côté Fippu gi. Boy bi dugg léegi nu mu tudd sax? Bal ba tuus nañ ko.
Non, mais buñ koy waxee moom na téye ay waxam moom football loolu. Waaw, mooy yéex, mooy war a wax di waxuñu ko rek.
Non, dafa war a football boy, loolu football bi.
Man de bañu ma ko sax, waaye damaa xam ne ay wax moom.
Waaw.
Bañu ma ko sax, man bañu ma ko demar.
Isma téye na bal bi, def na centre waaye fekk fa kenn. Sëñ Modou du yàgg central bi, jox na bal bi Amara Ndiaye, ku muy jox Pape Diouf. Bas récupéré na ko. Attention, Ndongo Sène, dara amul, faute amut. Bal ba tuus na, bal ba tuus na. Madou Faye, ngeen gis supporter yi noonu. Parce moo koy jiima génne waaye mënu ko. Mu mel ni vétéran yi seen milieu terrain bi dafa xaw a vide. Ba tey dara amul. Oh, bal ba génn na. Ba tey jeexagul. Ngass TV di leen wan lépp li information fi terrain Ngass.
Mooy ni.
Match bi nga xamante ni moo dox diggante vétéran yi ak ASC Fippu gi, ba tey ñoo ngi ci match bi. Premier mi-temps bi romb, ñu nekk ci deuxième mi-temps bi. Match bi tàng lool, neex saf sàpp lool. Coup franc am na, coup franc am na, ki ko def Moussa Thiaw. Vétéran yi ñoo moomee coup franc bi. Kan mooy door? Cheikh Faye mooy teg bal bi. Cheikh Faye moo war a centré bal bi. Cheikh Faye moo war a centré bal bi. Gaa ngi koy ligné orzo yi. Attention, Cheikh centré na bal ba. Kan mooy téye? Attention, Peus, waaye amul doole, moo ngi def faute. Peus def na faute. Xam naa su ma nekkoon arbitre dama koy carton, def na ko ñaari yoon. Pastef ba tey coup franc yi buñ xoolee dafa mel ni ASC Vétéran yi ci la ëppee. Second coup franc lay am. Ñoo am benn changement ñoom ASC Fippu gi. Modou Mbaye moo génn quoi, coach ba ngoogu maam moo dugg, maam Alaaji qui va entrer et peut-être, attention, Orzo. Waaw, mu mel ni vétéran yi ñoom def nañ seen premier changement. Assane Sène moo toog, Mamadou Diagne moo ko rempli, Lamine Diagne du moins. Attention, ba tey gars yi ñoo ngi ci match bi, deuxième mi-temps bi mettiwul.
Ba tey tous am na tous. Ana bal ba? Ana bal ba? Fu bal bi nekk yow? Fu bal bi nekk Baara Faye? Bare, ana bal bi fu mu ne? Non, bal bi tàkk fi anam.
Bal bi tàkk damaa xam fu mu.
Waaw, duñ ko aji, doo ñëw ñu aji ko. Joueur bi yokkal na gardien bi, mu jàpp ko. Gars yi di penalty la ñuy indi penalty, arbitre lu mu tiré? Ñu diglu ndigalul arbitre. La réaction des joueurs ci terrain bi. Pour l'arbitre, mais dans les conditions de penalty, coup franc direct la war a nekk dans les normes, mais dans les normes war na tirer penalty.
Non, règlement la ñuy wax. Non, règlement la ñuy wax. Non, règlement.
Waaw, ba tey polémique baa ngi ci terrain bi. Ngeen ànd ak Ngass TV mu leen di am information am solo yi. Waa Fippu gi ngeen gis noonu, ñoom ñu mën a leen 2-0 premier mi-temps. Waaye ba tey second mi-temps bi ñoom ci leen am penalty, arbitre tiré ko, ñoom ñu daal di bañ ni amul. Commentaire yi ak capitaine Fippu gi, noo gisee? Du gis du fot. Ah, suba ngoogu polémique bi, deuxième mi-temps bi fii ci Ngass TV, ñu leen dëgmal lépp luy information football bi. Second mi-temps bi la nekk nii. Li waral coow li nag di arbitre moo tiré penalty ci passe boo xamante ni dañ ko passe gardien bi, mu jàpp ko, mu daal di tiré penalty. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy, comment dirais-je, vétéran yi, ñoom bañ ni penalty amul. Loolu moo waral coow li fii ci terrain bi. Booy Fippu gi ñoom ñoo ngi xaar rek la décision de l'arbitre. Arbitre ba tey lu mu tiré waxagun. Ba tey ñu wuti information ci.